L'Observateur la ñu koy njëkkee ci sa ndimbal tey ji. Yéenekaay bi xëy na ak ki nga xam ne ni moo di Yékini, ni question autour d'un retour, Yékini un champion en embuscade.
Waaw, Yékini kon dafa mel ni bàyyiwul dara, am na ubbeeku na daal ci yéenekaay bii di L'Observateur. Dellusi na ca combat ba doxoon ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Nee na moom ci loolu la xamee ni kenn daal mënoo bëree di bëre rek te doo mës a daanu. Nee na également moom ci boppam jàpp na ni moom mooy ki gën a xarañ ci làmb ji. Moom daal Yékini nee na di wax na également ci combat bi nar a dox ci digganteem ak Lac de Guiers numéro 2.
Et puis Populaire xëy na tey ak kii di Barthélémy Dias ak ñi mu seqal coow loolee, chantier du ministère du renouveau urbain dans la commune de Mermoz Sacré-Cœur. Ñoo ngi liir ci xëtu yéenekaay bi di Populaire: Barth fait arrêter les travaux de Diène Farba.
Moom Barthélémy Dias daal di dakkal lekk liggéey bi ministre bi ñu dénk wàllu renouveau urbain di Diène Farba Sarr doon amal foofu ci commune am di Mermoz Sacré-Cœur. Moom daal jàpp na ni jëwriñ ji dafa sàmmonte wut ak lin xaatimoon ba tax moom mu daal di jël boobu dogal.
Ñu demaat ci beneen yéenekaay, L'As xëy na tey ak blocus bi ñu tuddee Transgambienne, relation ak Yaya Jammeh, le porte-parole du MFDC déballe.
Waaw, ki yor kàddu ko MFDC moom daal daanaka bàyyiwul dara ci li nga xamante ni moom moo dox ci diggante Sénégal ak Gambie, rawatina blocus bi. Moom daal jàpp na ni ñi nga xamante ni ay président lan ñu jàpp leen, moom it daan jël ay valise ak yu ni mel. Wax na ci loolu ak tamit jàmm ja ca Casamance. Moom waa ji daal daanaka bàyyiwul dara ci li nga xamante ni moom mooy crise boobu ak jafe-jafe bi dox ci diggante ñaari réew yooyu.
Coowal suuf tax na ba xale yi Wakaam di lëmbee di manifester boobu ba tey. Quotidien xëy na ak mbir moomu le mu tuddee ko bradage foncier de l'aéroport 4407, le titre foncier de la révolte.
Titre foncier boobu daal daanaka moom moo indi fippu gi nga xamante ni gone ay Wakaam fipp nañ ko. Ñoom ñi ngi bloqué rek lotissement yooyu, jàpp ni ñoom seen moomeel la, te tamit ni ñu ko joxee yenn ci kilifa yi neexu leen ba tax ñu daal di yëngu-yëngal 2 fan yëpp ci Wakaam.
Direct Info xëy na tey ak président Macky Sall, traque contre les canulars de mandat, Macky ira-t-il jusqu'au bout? Loolu la Direct Info di laajte tey.
Dafa samp laaj ndax président Macky Sall dina dem ba jeex ci mbir moomu ñi nga xamante ni daal danoo dajale ay mandat yu bari, rawatina ay mandat député boole ci wala maire wala tamit boole ko ci président conseil départemental. Ndax mbiram Aïda Mbodj bi njëlbeen gi la rek, ndax président bi dina ci dem ba jeex? Loolu la Direct Info daal di laaj.
Réew mi xëy na itam ak loolee ñu tuddee cumul de mandat, Macky vire des élus de son parti. Loolu la ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi tey.
Macky Sall dàq na ay élus yu bokk ci biir APR di partem, ndax rek bu day bañ ñu ne yaama neex la def, te tamit bëgg tëddeen jaaxaanaay. Moo tax yéenekaay bi nekkoon Macky Sall am na ci ñoo xamante ni doon jàpp ni dañoo cumuler ay mandat bokk ci partem, mu daal leen di dàq.
Ñu dem ci yéenekaay bi di Témoin, xëy na tey ak mbir mi di Air Afrique, lu toll ci 14 at ginnaaw crash bu amoon, 262 ex-agents dans la précarité, di ay nit yu daan liggéey ci compagnie africaine boobule.
262 ci ay ex agents yi nga xamante ñi nga doon liggéey ca Air Afrique. Ñoom bokk na ci ñi nga xamante ni daal boobu ba léegi ñi ngi xaar ginnaaw bi ñu liquidé boobee kër di compagnie. Ñoom nag xëy na yéenekaay bi génn wuñ ko, wante leen waxtu mal nañ ci ay président ci Afrique, rawatina Ablaye Wade ak Laurent Gbagbo. Moom yéenekaay bi ci loolu la wax.
Dëgg bi ci tànku nguur gi, moom la yéenekaay bi di Enquête tuddee l'épine dans le pied de l'État. Cheikh waxtaan ak ki nga xamee ni moo di Mamadou Lamine Kanté, tel quel.
Tel quel, maanaam rek melokaan la daal di indi kii di Mamadou Lamine Dianté nag jiite SAEMS CUSEMS, wante tamit benn ci grand cadre yi. Moom bàyyiwul dara ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ñi ngi waajal feetu 1er mai ba tax yéenekaay bi daal di jox kàddu syndicaliste bi. Moom daal jàpp na ni jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci njàng mi, gouvernement bi war na cee indi ay saafara.
Lu jëm ci lii di yéenekaay bi di Regard tuddee suppléance de maître Ousmane Ngom, loolee ma nga xewee ci Assemblée nationale. Regard xëy na ci tey ak kii di Aliou Sow. Yéenekaay bi di ñu xamal ni Aliou Sow intègre le Macky.
Moom loolu la jàpp, Aliou Sow fekk na nguur ak Macky Sall, ndax jàpp na ni moom yéenekaay bi coow li dox ci diggante Aliou Sow ak waa PDS, ndax moom moo war a wuutu kii di Ousmane Ngom déet. Aliou Sow moom nee na kenn mënu koo tere bu loola jotee mu daal di ciy jël dogalam. Waa PDS nag nee na duñ ko dégg, Mamadou Lamine Keita leen bëgg a jox boobee ndomba tànk. Ba tax yéenekaay bi moom dogalu Aliou Sow boobu dafa jàpp ni rek da ko jël ngir fekki président Macky Sall.
Zoom dafa zoom ci li ñu tuddee Haut Conseil des collectivités territoriales. Loolu la xëyee tey.
Waaw, au Conseil des collectivités territoriales bi nga xamante ni léegi tey ñu daal di koy samp, ñoom nag daal di rek ñëw ci bu baax, daal di jox Ndane Diouf mi nga xamante ni moom joxe na ci xalaatam ne dañ ko war a jox ñi nga xamante ni dañoo am expérience ci wàllu politique ngir ñu mën a jariñ askan wi.
Ñu jeexal ak Évidence mi ñu xamal ni président Macky Sall jeexal na dossier wu Suneor. Il se félicite des résultats obtenus. Loolu la ñu liir ci xëtu yéenekaay bi.
Waaw, njiitu réew mi rafetlu na kon rek li nga xamante ni moom mooy wàllu Suneor ak jafe-jafe ca amoon. Kontaan na trop ci résultats yi na mujjee.
Voilà, loolu yéenekaay yi la ak seeni xët. Ca kanam ñu xóotal ko ci revue de presse bi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye boori 9h55.